Ahuuzu billahi mina sheytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwatun illa billahil aliyul azim. Seen mbokk Seex Muhammadu Lamin Touré moo ñëwaat ngir indi faidatun, maanaam njëriñu lii nga xamante ni moom mooy gàncax ak lii nga xamante ni moom moo di lasaraar. Te lasaraar ku ko wax rek da ngay wax alquranul karim, da ngay wax xaatim, da ngay wax saafara, da ngay wax aaya alquran. Tey ñi daal di ñëw si yenn xeetu gàncax ak yenn xeetu njëriñ ci ki nga xamante ni dafa bëgg doomu aadama yépp jublu ko, bàyyi ko xel, waaye it dafa bëgg yëkkatiku ba am lii nga xamante ni mooy nguur, nguur gu sax dàkk. Bu boobaa am na garab gu ñuy wax, maanaam lii nga xamante ni moom moo di waswasuur, ak lii nga xamante ni moom la ñuy wax bel weli ngeli. Pël naan ko bel weli ngeli, olof naan ko timin timin. Bu boobaa ñoom ñaar ngay boole seeni xob, dëbb ko ba mokk sunguf. Waaye nan nga koy utee ak nan nga koy jëfandikoo? Ne woon naa ci samay biiri wax ne lépp luy reen, lépp luy garab, dafa am loo ko war a jëndee. Bu dee wàllu waswasuur la, yaa ngi ko war a jëndee sukar, baax na. Boo amee xorom, baax na. Boo amee dugub, baax na. Boo amee gerte, baax na. Boo amee mboq, baax na. Bu dee timin timin bi, yaa ngi koy utee kazalika xorom wala sukar. Bu boobaa booleel ñoom ñaar seeni xob, waaye bu boobaa dëbb ko ba mu nekk sunguf. Bu boobaa nag dafay nekk ndab, waaye bu boobaa dafay ànd ak suufu garab goo xamante ni, maanaam garab goo xamante ni da ngay ut suuf, maanaam dafa am pax si biir suuf si wala boo xam ne dafa am pax si biir suuf si, am na suuf su tuuti bu fay nekk, suuf si lay ànd ak suufu marché ak suufu garage. Bu boobaa nga boole lépp. Soo paree nga bind suratul mulk, tabaraka lazi bi yadi mulk, moom ngay bind, yaa ngi koy bind limu 70 fois, 70 fois moo tolloog lii nga xam ne mooy kun. Boo paree nga bindi faatihatul kitaab, lim bi nga xam ne mooy fayakun, muy 166. Bu paree nga boole lépp, boole ko sunguf sa nga uti ji woon, di ko sangoo ci kaw garab ba muy 11 fan. Bu dee wàllu nguur la, am na ci pouvoir. Bu dee wàllu bayre la, am na ci pouvoir. Bu dee ñëpp bëgg la, góor ak jigéen, am na ci pouvoir. Bu dee wàllu falu, am na ci pouvoir. Même bu dee ennemi, noon bu të, am na ci pouvoir. Kon wama zalika alallahi bi azizu. Nasru minallahi wa fathul qaribu wa basarul muminina. Kon nag ñu ngi koy yemale foofu ba beneen yoon, danañ indi ay xeetu njëriñ yoo xam ne dina amal jaam yi solo bu baax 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 baax. Alhamdulillah.